Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gars yi, ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Naby Vision.
Di ñaan Yàlla vidéo bi bu yegsee ci yéen, mu yegsee ci yéen ak jàmm ak salaam, ba pare ngeen tas ko mu gën a yaatu. Du ma ne sax tey ñu ngi ci waxtaanu Cheikh Omar Diagne, ndax loolu moom romb nañ ko, mais dinaa mën a rassurer aussi suñu xarit yi ak suñu am di jàmm yi. La plupart dama koy gis nag, dama koy gis lu bare bare ndeysaan. Page bi, xam leen ne page waxtaanukaay la, page bi page u éveil de conscience la, page bi page yu joxe xibaar bu gaaw la. Maanaam lii la ñuy ne info rapide. Page bi suñu tànnoon turam dès le début, page info rapide lañ ko doon tuddee. Waaye bu leen dara naqari, information yaa ngi jàll. Parce que ni ma leen ko waxee keroog, nee naa leen ba ñu ñëwee ci xeex bi ñuy xeex pour Sénégal nekk ci yoon, tegu ci yoon, dañ ko def ak pexe, maanaam ak calcul. Maanaam mi ngi mel ni tey nga bëggoon tabax immeuble, nga am architecte, nga jël ay ingénieur, voilà, nga jël vraiment ay comptable, ñu xoolal la lépp loo xam ne moom moo war a am.
Naby Vision.
Ñu def liggéey bi. Donc ñun bi ñuy ñëw ci combat bi, dañu ñëw pare. Donc dañu wute ak, bëgguma ne boco boco yi, waaye dañu wute ak ñu bari. Ñu bari comprendre ñu loolu. Ñun page yi, bu dee mbirum Jomaay, président Bassirou Diomaye Faye, am nañu page buy topp Jomaay fépp fu mu dem, page baa ngi koy topp. Bu dee mbirum premier ministre Ousmane Sonko, am nañu page bu koy topp fépp fu muy dem. Bu dee mbirim ministre des affaires étrangères wala ministre de l'intérieur wala liggéey bi nga xam ne en totalité ñu ngi koy fësal, parce que tey boo xoolee suñu page yi, am nañu ay 1 million, ay 1 million marche international, am nañu ay 1 million marche France, am nañu tey maanaam les patriotes, am nañu ay page yu 1 million marche info, am nañu page yu bari yoo xam ne information yi mi ngi jàll. Donc bu leen tiit diversion, problème mu diversion amul. Li war a jàll mi ngi jàll. Tey par exemple da ngay dem ci yenn page yoo xam ne da ngay fekk ay 17 000 partages nga fay fekk par jour. Donc ñun ñii divertiruñ ñu, il ne nous divertit pas. Mais dama bëgg rek toujours information saa bu ñëwee ñu bëgg jàllale ko Sénégalais yi xam lan nga xam, lan moo xam ne, xam li nga xam ne moom moo xew réellement. Tey boo xoolee ku mel ni imam Xaadim, astafurlah, subu nekk ma jéggalu imam yu baax yi.
Naby Vision.
Ci turu imam bi ma ko teg, waaye ku mel ni Xaadim Buso, Xaadim Buso tey def na benn vidéo boo xam ne Cheikh Bara Ndiaye moo ko interpellé. Au lieu mu tontu Cheikh Bara, nee na moom weerante, comme mbir mi weerante la, donc nanu weerante. Donc j'ai compris maintenant, sénégalais yu bari di ngeen ñu jaajëfal encore ci information yi nga xam ne indil nañ leen ko, ne leen ay tappalekat lañu ak ay politiciens lañu. C'est pas ñii, lii du mbirum Touba ak Tiwaawan wala mbirum sëñ Touba ak sëñ maam Alaaji Malick ak sëñ maam Bu Kunta wala sëñ wala Baye Niass, maam Baye Niass, mais c'est plutôt des businessmen. Ay nit la yoo xam ne tappalekat yu ñu nangu seen ay passeport diplomatique, tappalekat yu nekkoon ci ay traficu passeport diplomatique, tappalekat yu nekkoon ci ay traficu visa ak yeneen ak yeneen, tappalekat yi nekkoon ci xaalisu réew mi di ci faj seen ay soxla. Léegi nag ñu am problème. Problème bi ñu am, Dañu gis ne dañu am nguur gu bees, te tànk nguur gi mi ngi fi, ñoom seeni mbir dafay sooxe ci tappale.
Naby Vision.
Donte nag du sooxe ci liggéey, ndax réew mi moom c'est fait maintenant pour les travailleurs. Ñi bëgg liggéey am dara dinañu am dara, waaye ñi bëgg tappale ñoom yàqule nañ. Donc loolu moo waral nga gis leen ñuy génn di cëppi cëppeeki tëbaka dal di def yëfu dof. Bi gën a gàtt pour ñu indil leen ko rek, moom lañ leen bëgg a indil, ngeen xool vidéo imam Xaadim. Xaadim, rusloo nga sa maam wala say maam, ndax yow jox nga ñu dëgg sa kaw.
Jox nga dëgg noon yi ci sa kaw. Te lii nag dama bëgg a wax ko suñu kilifa yu baax ya ca Touba ak Tiwaawoon ak fépp. Ci këru diine yi am na ci ay saay-saay ak ay bandi yoo xam ne ñu ngi mbubboo seen tur, ñu ngi yàq seen der de.
Naby Vision.
Waaw, ñu ngi yàq seen der, ndax fu ñu dem sëtu diw lañ leen di wax. Waaye il faut savoir que ñun li ñuy ne wi du naal noo garde, bàyyiwuñu suñuy garde ci même position yi ñu nekkoon démb, fa ñu taxawoon moom la ñu taxaw. Bu ñu waree dal ci kaw nit wala ñu war a wax ci dara, ci loolu rek la ñuy yem, ci loolu kese la ñuy yem. Donc ñun suñu waxtaan tey ci Xaadim Bousso ak bandi yooyu ànd ak moom képp lay yem, du fa dépasser. Parce que comme li may wax toujours, dëgg rek te Yàlla tax, on va toujours rester sur le dossier concerné. Du ñu jóge ci dossier bi, du ñu wax waxu mango, yow ngay dem di wax waxu mango di fajaale sa soxla ci papaya, déedéet. Donte gis nañu yéen a ngi yaakaar ne yéen a ngi gën a def defar seen toogukaay. Xaadim, New Jersey, encore une fois New Jersey, New Jersey fii ci Amérique, New Jersey. Bugguma tooñ, bugguma tudd sët, bugguma tudd tur, waaye kilifa gu mag ci yoon wi, kilifa gu mag ci yoon wi, Xaadim.
Naby Vision.
Da nga dem di jéem a yàqataan doomam, jéem a yàqataan laa wax nag, parce que ay photo awra ak ñoomin seen nga doon yóbbante wante ak xale bi, muy viol de loi Amérique, ñu mënoon laa yóbbu kaso. Ba léegi loolu mi ngi la fiy xaar, yóbbuwuñu la kaso. Ñu waxtaanee ko, ñu seddal. Donc xam nga yow ñun dañ la xam, waaye boo continuer ci yoon bi nga ne, dinaa joxe ay tur de, dinaa xawi sutura de, te bëgguñu xawi sutura. Dinaa joxe tur, dinaa joxe tur de. Donc fais attention. Yow xam nga li ma lay wax, adduna bi yëpp xam nañ ko. Lii la jëlee Amérique, New York, ba mënatoo fee nekk imam fii, mën a jaratoo fi dara. Yow xam nga ko, ñun xam nañ ko. Jox ñu cër. Yoonu murit du suñu noonu. Man yoonu sëñ Touba, xale yi samay xarit lañu, kilifa yi samay xarit lañu, c'est mes amis, samay am di jàmm lañu. Maak ñoom dañu am jàmm ju bari, ndax gis nga ko ba mu gëjee ci màggal gi la mucc, ñu nga fa woon, ay invité d'honneur la ñu def.
Naby Vision.
Du fépp lay lekk sax ci public, waaye màggalum Touba moom saa yu ma fa demee fii, man it bokk naa ci ñiy lekk ci bernde gi, yéey ci yàpp bi, lekk ci bernde gi, lekk ci ceeb bi. Bari ci ay xarit nag, surtout ndaw sëñ Touba yi, ñu bari lool. Ma xam ba ci ñi leen jiite, ma xam leen bu baax, ñu ay xale yu am jom ci mag ñi, ma xam leen ñuy ay nit yu baax. Mais yaa ngi yàq deru yoon wi, parce que bàyyi leen di mbubboo yoon wi. Bu ñu waxee ngeen ne man murit laa, yoonu murit laa. Yow doo murit, doo dara, yow bandi nga, tu es un délinquant. Yéen ñu bari ay bandi ngeen rek yu mbubboo yoon wi. Mi ngi mel ni nga gis jullit boo xam ne liggéeyam yëpp njaaloo la ak naan sàngara ak rey nit ak def loo xam ne islam santaane wu ko, mu ñëw ne la man jullit xaqan laa, wala man islam, man vraiment musulman xaqan laa. Déedéet, Xaadim, yow doo murit, ndax muridullah war ngaa xam lu mu tekki, war nga xam murit lu mu tekki. Yow doo murit, yow bandi nga. Yow tu es un homme d'affaires, businessman nga bu déguisé woo. Lii la ñuy ne, lii la wolof di ne bukki bu sangoo deru béy. Xam nga mën ngaa doon bukki, nga jël deru béy bi sangoo ko pour ndax yeneen béy yi ñu ñëw jege la pour nga lekk leen.
Naby Vision.
Yow Xaadim, loolu nga, bandi nga, tu es un délinquant. Arrêté la. Gis nga boo leen arrêté wul seen caaxaan yi, xaw wi sutura moo ci yeewi boo xam ne xoolal baara dolli moom li yi fi génn temps yi, te mi ngi ci internet bi partout. Koo xam ne dafa dem jàpp jabaru jaambur, am nu mu def ak moom, adduna bi yëpp di ko wax. Man mii ngay waxal, nee naa la man ay sëtu sëñ Touba ñoo ma woo jox ma information yi, sama diggante ak Yàlla ak sama tray bàmmeel. Ay sëtu sëñ Touba ñoo ma yónnee lien yi ne ma xoolal waa ji mi ngi nii, regarde. Donc xam nga murit yoon wi am na ay nit yu baax, mais du yow. Yow bokkoo ci, yow bandi nga.
Il faut nga arrêté, Xaadim. Ñun ak yow Amérique lañ dëkkoon te xam nañ la. Xam nga man xamuma la xame xame. Man da nga dugg sama oto, maag yow ñu ànd, xam nga li may wax, ma xam li may wax. Man dama la xam, yow nga xam ma, ñu xamante. Donc arrêtel sa jikko yi ngay def. Yaa ngi xeeblu nit ñi. Voilà, yaa ngi xeeblu sa bopp, di yablu nit ñi. Te yoon wi da ngeen war a jël seeni ay yoon, jël seeni ay nit yu leen di tegal yoon bi ci dëgg. Bandi yi nga xam ne dañuy doxee tori yoon bi, yoon bi dafa war a dal seen kaw. Bu leen mere ñiy wax ci yéen, mere leen ñi nga xam ne ñoom ñoo tax ñuy wax ci yéen.
Naby Vision.
Bu leen mere yoonu murit warta mere Ousmane Tounkara wala Cheikh Omar Diagne wala keneen ak keneen kii wax, déedéet. Mere leen Khadim Bousso wala ngeen mere waa ji Mbay, maam góor maam, je ne sais pas son nom, le fou, waa ji sant Mbay, wala ngeen mere ay Cheikh Thiam, ah Cheikh Thiam bandi tailleur boobu nekkoon fii ci Amérique, banditisme lu mu waxul yoonu murit ci àdduna amul. Wala ngeen mere ay baara dolli yooyu, ñooñu li ñu deful ci yoonu murit ci ñaawteef amul. Donc nañu arrêté. Boo leen arrêté wul nag dina continuer de. Te beneen yoon damay dànkaafu rek pour ñu xam. Gis naa nag ñu jël ay saagakat yu ñu yónni pour ñu dem saaga Cheikh Omar Diagne ak saaga ñeneen. Amul problème, ñun ragaluñu ay saaga ndax ñun moom on argumente toujours. Waaye dañ leen di dànkaafu rek. Buñ fi génnee wax fi nit ay wax yu tegginewul wala ay jëf yu tegginewul, xam leen ne on va répliquer. Ñun dara, on n'a pas laissé nos gardes, on est toujours sur les mêmes positions. Fii Sénégal la nag, ñun ñëpp a ko bokk. Yàlla rek a fi ne, ku Yàlla dimbali rek a fi ne. Fii amul ay mbirum wala man maay Yàlla wala man maay lii wala man maay lële, déedéet, ku Yàlla dimbali rek a fi ne. Donc jox leen ñu cër, ñu jox leen cër. Amul mbirum parparloo, amul mbirum lii, amul mbirum lële. Xaadim, soo arrêté wul di nga indi problème, parce que boo yaakaaree ne boo defee duñu répliquer, nga xam ne njuumee nga mbir, juum nga. On va répliquer de, dinañu répliquer de, dinañu xeex ak yow de tous les formes nag.
Naby Vision.
Dinañu xeex ak yow. Donc bu ma doon yow, vraiment nga xoolaat sa taxawaay, nga xoolaat sa toogaay, nga xool sa jëfin, nga xool sa waxin jëmale ko ci ñun. Déglu leen Xaadim li mu wax.
Ay taab ñu koy fay 5 dërëm, déedéet.
Déglu.
Xaw ma di jaay ji dem di kër di tas kër yi borom xam-xam, borom di ci diine yi ba fu mu sa jógee si baax mu ko jubal foofu. Man bokkuma ci yooyu. Yow nag li ma la wax rek, atteb doomi njaaloo nga yor, kon doo sama nawle. Beneen bi mooy atteb njabarkat mooy dagg boppam. Yow fi ne néew buy dox ci kaw suuf nga, ndax njabarkat moom yonente bi sam nee na dañ ko war a rey. Yow nag da laal laa laaj, ndax da nga ma dama laa xam te xamoo ma, xam naa moo tax ngay war di wax, ndax ba nga njëkkee wax dama laa tontu, moo tax nga jàpp ne xëy na damaa ragal wala dama am ko, waaye ku ma xam-xam ni moom fit moom ci man la yem. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Beneen bi mooy ma xamal la ni la sa comme yow wax ci passé rek moo la neex, sa soxna su njëkk la ko tas. Man de maanaam sama ngor ak sama diine weesu na fu may sacrifier sama doom ngir alali àdduna. Xalaatuma ci àdduna bu ma sacrifier mukk sama doom ngir alali àdduna, du ma ko def. Li may xam ko bu baax a baax a baax nag. Beneen bi mooy comme weerante la rek, bisimilah, nañ ci dem maa yow.
Weerante.
Maanaam nañ ci dem rek.
Kii imaam la.
Amaa nag fen yi nga fen, li nga wax, wax dëgg Yàlla daa nga fen sax fen yu tane, ndax da nga fen fen yoo xam dafa day logique waaye.
Kii nit la, yéen laay waxal de. Bu dee kii nit la, ngeen ne ma nit la. Le procureur de la République, waaw, dafa war a autosaisir, parce que je pense que dans le cas Cheikh Omar Diagne, ab doomu aadama, benn groupe bandi taxaw ci Sénégal di def seen banditisme yi, di ko jëmale ci turu këru diine, te mu mën a taalab réew, te mu mën a créer ay problèmes yoo xam ne kenn du xam fu mu. Je pense que dafa jot kii nga xam ne moom mooy procureur de la République muy autosaisir ci yu mel nii.
Naby Vision.
Toujours quand il y a des bandits ou du banditisme comme ça, ñi nga xam ne ñoom ñooy nit yi ko sooxe, daf leen war a jàpp toujours di leen atte, parce que kii ku topp nit ñu mel nii mën nañu jëmale Sénégal ci ay gilaawaal yi, ci ay guddi yu bër setawul. Est-ce que yéen a ngi déglu nit kii ak ñaawteef yi muy def?
Ak wax yu ñaaw ak banditisme yi nga xam ne moom moo nekk ci moom. Ça, c'est du n'importe quoi, ça fait peur. Donc encore une fois, dañ la dànqaafu rek te ne la doo leen ñu divertir. Déedéet, ñun ñu ngi œuvrer. Li war a am mi ngi am, liggéey yi ñu war a def ñu ngi koy def. Ndax comme ni ma leen ko waxee toujours, ñun du 1 million marche bii rek la ñu soxla pour passer loo suñu ay message. Boo leen demee di ngeen gis, boo leen demee ay 1 million marche international, ay 1 million marche France, ay 1 million marche Espagne. Boo leen demee ci Bassirou, président Bassirou Diomaye Faye, boo leen demee ci ay page Ousmane Sonko, ay Sonko rek, boo leen demee ci ay 1 million marche info, information yi war a jàll mi ngi jàll. Information yi nit ñi war a jot ñu ngi koy jot. Li ñu war a fësal ñu ngi koy fësal en temps réel. Xaadim Busa, defal ndànk te nga bàyyi banditisme bi nga nekkee ak yàq bi nga nekkee ak yaradeku bi nga nekkee ci réew mi. Li nga fi nekkee du yoon wii la sëñ Touba woote woon de. Yow ci banditisme nga nekk. Waaye nag continuer rek. Defe naa nit ko nit ku ne di nga comprendre ne sa bis a ngi ñëw te yàggul dara. Xam nañu, ñun xam nañu. Buñ la waxee, nee naa la New York la ñu dëkk. Yow bu ma la nee New Jersey rek, war ngaa xam ne ñu ngi ñëw sa kaw. Et j'ai toutes les informations. Tey rek bi ma bindee ci fajar gi, nee naa la ñëpp a ma woo ci yoon bi ne ma ah, seet seet ñu ci rek, seet ñu ci, rus ñu ci rek. Waaw, man ngeen ko tontu nag, waaye rus ñu ci. Waaye beneen yoon boo continuer,
Naby Vision.
Du ma ci seet kenn, du ma ci rus kenn. Bu boobaa ñu nag yow dinañ ko jëflante bu soobee Yàlla. Gars yi, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñu waa. Salaamaaleykum.